Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Kon ñu fas yéene indi ay leeral ci aj ci yetti xeetam yooyu, muy xaj gi nuy tudde al ifraad, ak aj gi nuy tudde al qiraan, ak aj gi nuy tudde at tamattu. Kon ñetti defin la yu wenn bokkul ak wa ca des. Bu nu delloo nag ci woroomi xam-xam yi, indi nañ ci ay détails yu bari, ba kuréel bu nekk sax wax nañu ñoom ci aj gënu gën a lëngal ne moo gën ci ñetti xeeti aj yi. Ba tax na dëppawuñ ci, ñenn ñi dañ ne tamattu moo gën ci xeeti aj yi, ñenn ñi ne xiraan moo gën, ñenn ñi ifraad moo gën. Waaye daal la muy tekki mooy la ca am solo rek mooy nit ki aj gum ci def mu teg ko rek ci yoon wanu ko santaane. At tamattu nag, li tax ñu di ko tudde tamattu bari na, waaye mas na cee am gendiku yu gàtt. Mooy nit ki fi umraam jeexe, digganteem ak fi muy armale aj, foofu dafay am ak yaatu ci lépp lu ko armal tere woon mu mën koo def. Ndax armal dafa bari yu muy tere, waaye lépp lu ko armal tere woon rek day mën a am sañ-sañu def ko ci diggante boobu. Loolu bokk na ci li tax ñu di ko tudde at tamattu. Moom nag dana am ñaari tawaaf ak ñaari dox diggante Safa ak Marwa. Li ko waral mooy ki bëgg a def tamattu moom day dal di armal te njëkke umra. Bu defee umra ba umraam mat, te mooy dox na, tawaaf na, def na Safa ak Marwa ba umra bi mat, suubaa bu fekkee ku bëgg a watu la mën naa watu, bu dee kuy wàññi kawaram itam mën naa wàññi kawaram. Boobaa nag day daal di yewi ko. Yewi ko googee nag digganteem ak fi muy armalaate ngir aj mën na koo defee ci juróom-ñeenteelu fan yi tabaski wa. Diggante boobu daanaka dafay am ak feex ak yaatu ak saña jëfandikoo lépp lu ko armal terewam. Su ko defee nag mu armalaat beneen armal boo xam ne armal ngir aj la, foofee fa Makka la koy defee. Mu daal di nag tawaaf, tawaaf boo xam ne bokkul ak tawaaf umra boobale, daal di doxaat keneenuk dox goo xam ne doxuk Safa ak Marwa la gu bokkut ak doxam gu jëkk goo gële. Bu ko defee bu aj gi matee rek, loolu la ñuy tudde xeetu ajin woowu la ñuy tuddee ajug at tamattu, maanaam aju tamattu. Kon mu des yeneen ñaari xeeti aj, incha allahu taala ñu ñëw ci. Ñu fàttali yit ne xeetu aj woowu ku ko def itam faw war naa joxe hadiyu. Bu fekkente ne amu ko, ñu ne mu woor 3 fan foofee ca Makka ci jamonoy aj gi, bu ñibbisee mu def 7 fan, su ko defee mu mat 10 fan. Loolu it ñu fàttali ko ne ci xeetu aji mu mel nii ci la bokk. Bu ko defee aj gi ko ñaareel mooy aj gi ñuy tudde xajjul ifraat. Daa mel ni mooy safaanub aj gi nu jëkk na wax léegi, ndax moom dangay armal rek aj, nga xam ne sa yitte ji moom jenn la, liggéey bi lépp yaa ngi ko jëmale ci aj. Boo ajee ba jëfi aj gi ak i warteefam lépp jeex, nga yeewiku armal booba, daal di rek defaat beneenu armal boo xam ne danga koo def ngir umra, moom itam daal di umra rek, bu umra gi jeexee lépp jeex. Loolu ñuy tuddee xajjul ifraad. Loolu rek lay firi ci baat bi, mooy wéetal aj ci umra.
Maanaam aj nga wéetal ko def ko ba mu noppi ba tege ne nga door a dolli jublu ci umra soobu ci. Ajug ñetteel gi nag mooy xiraan, moom mooy nga lëkkale leen. Xam nga fële da ngaa jiital umra ci aj, fii nga jiital aj ci umra, fii nag da nga leen di lëkkale ñu nekk jënn jëf. Te loolu mooy bi ngay armal da ngaa am yéeney armal umra ci aj, nga xam ne yaar yépp ngay boole. Nga xam ne boo demee boo jëfee jëfi aj ba noppi jëfaale nga jëfi umra, loolu rek la. Nga xam ne benn armal la, feeñoon na ci yéene ja, bokk nañ jëf ja, fu aj gi jeex rek umra gi jeex na, nga xam ne amul yeewiku di fasaat ak umra. Kon loolu mooy ñetti xeeti aj yi incha allahu taala. Bari na nag ay détails yu baree baree bari yoo xam ne danañ ko ci war a teg.